Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di jéggalu nag ci gëj a génn gi, ndax wax dëgg Yàlla fan yi damaa nekkoon ci talax-laxi di jekki-jekkal ci wa jairan ak wa baati man. Léegi gars yi, tey damaa bëgg nag ñu waxtaane réew mi, di leen wax nag ngeen abonné, aimé, partagé seen YouTube bii di Kheury Pro l'officiel. Gars yi, yéen a ko gisandoo. Wax dëgg Yàlla di leen félicité bu baax a baax a baax, di kontaan ci abonné yi, di kontaan ci ni ngeen di doxee ak man, ndax wax dëgg Yàlla seen digganteeg man moom wax dëgg Yàlla rafet na ci wa jairan ak wa baati man. Léegi da ngeen di yokk abonné yi Kheury Pro. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon laaj ndeysaan ay grand écran, ay Kheury petit écran yi soof na ñoog yooyu, talax-laxi naa rakkam rakkam yi fekk si leen seen bëgg-bëgg ci wa jairan ak wa baati man. Léegi gars yi, damaa bëgg tey ñu dem déglu ji Baye Dame Mbodj ak Baye Tiken Jah Fakoly mii, ndax Baye Amadou Ba mii nag wax dëgg Yàlla war nañoo mën a wax ak moom ci wa jairan ak wa baati man, ndax man Baye Amadou ku ko dig pale ba tey man moo ma yéem. Baye Amadou o wanaa Guinée de, o wanaa Conakry, jàppale ñu rek. Boo bëggee doon ay président ak yooyu, da ngay jéem a dem ba ay Burkina ak Niger ak yooyu, ba ci Mauritanie gii bu ko xeeb, boo fa demee campagne xëy na mën nga faa doon njiitum réew. Kon nag Baye Amadou, damaa bëgg a déglu Baye Dame Mbodj, ndax gis nga nee naa leen bataay réew mi dañ koo bokk. Léegi gars yi dañuy dem ñu déglu ji Baye Dame Mbodj ñëwaat. Wax dëgg Yàlla Baye Dame mii li mu wax la fa gi ci de.
Amadou Ba porté au pinacle. Amadou Ba porté au pinacle. Yow Amadou Ba mii nga xam ne kenn xamu ko, nga ne dañ ko porté au pinacle. Amadou Ba kan moo ko xam? Kan moo xam Amadou Ba ba koy porté au pinacle? Ñan ñoo ko porté au pinacle? Waa PS. Waa PS ak waa AFP nga xam si parti lañ yoo xam ne fi mu toll nii mën nga leen dugal ci benn télécentre.
Ñoom ñëpp a faatu fa Yàllaahu, ñoom ñëpp a faatu fa Yàllaahu laa lay wax nii. Dama ne la fi mu ne parti yëpp a faatu, benn parti buy dundoo fi nekk muy ah ok, moom nag tudd ko victime la. Parti boo xamante ne boo ci nekkee criminel nga. Man Pastef jaaxal na ma. Pastef c'est le parti le plus puissant de, waaye boo ci nekkee daanaka ab criminel lan lay considérer rek. Parti yëpp a faatu, benn parti buy dund fi ne. Ay bay Amadou Ba porte au xawma fanaaka ak finaaka, yooyu yëpp ay dóor la, ay création de buzz la. Ñim doon jox gars yi. Baye Amadou Ba, maanaam yow sa bopp xam nga lu ma metti ci yow, maanaam li nga yaakaar du nekk. Da ngay dallu nag ci wa zairan wala wa baati man, parce que demoo, yow demoo, wax dëgg Yàlla yow demoo nag, wax dëgg Yàlla Baye booy nag daa neexul nag, wax dëgg Yàlla Baye Amadou na nga def ak coono. Xam nga kuy dem boo gisee da nga koy xam, waaye yow bu ñu waxee nga laal sa kos bu 300 ak sa koppati bu 60 dikk taxaw fii naan ñu bàyyi Amadou porté au finaaka. Ay waaye Baye Amadou nan ko porté au armel ba xam ku koy yëg. Baye Amadou yow porté tu ah maintenant tu fais offensement de buzz, création de buzz, ah création de buzz yow maanaam ah waaw xam na c'est normal nag, ndax gars yi ko doon waxal fi mu ne nii gars yi réew mi neex na nag. Ma xamal la benn affaire de, li ma métti ci yow rek lenn la kese, kenn ke lenn doo nga métti ci yow mooy sa maanaam yow xanaa amooy projet. Baye Amadou xanaa amooy projet. Ah pourtant poulailler ginaar sax baax na, Yàlla xam na ni moo gën pale. Ah sa million yi nga bëgg a jël xëpp ko ci campagne te man ndaare ngay jël ndaare kus kus. Bàyyi ndaare kus kus. Man li ma jaaxal ci réew mi mooy Baye Amadou kiita ko ne Baye Amadou yow ku la xam ak kan moo la dig palais? Man ki la dig palais ñu tooñ, ndax yow moom boo bëggee dégg-dëgg néew ma doo doon maanaam président de la République du Sénégal, mais nag xanaa des na de, des na Baye Amadou, des na lu bari. Yow boo doon mbër mën la demal entraîner ji. Baye Amadou boo doon mbër mën la demal defe ay flexion. Baye Amadou réew mi ci boppam dañoo parewul pour jox la ko. Na nga def ak coono mën a xëri am nga jàmm mbaa kenn yebu la. Baye Amadou Ba na nga def wuy ma yow Olof Njaay day am lu mu wax maanaam ko xamul kenn kenn xamula, boo dee Baye Amadou kenn du la jaale. Te yow wax dëgg Yàlla néew ma kenn xamula, waaye bu weesoo kër ga nga dëkk. Baye Amadou bu weesoo kër ga nga dëkk, Baye Amadou ku la xam kan moo la xam? Maanaam man ñi la dénk am réew laa xamul ñan la. Yow dese ngay at yu bari, maanaam réew mi ak jeunesse bi, maanaam ndaw ñi lu ñu pare ak waaj 2024.
Maanaam li ñu pare bëgg ko suñuy xol mooy suñu réew mii ñu jël ko jox ko Baye Ousmane Sonko. Na nga def ak coono, am nga jàmm. Léegi Baye Amadou, yow boo bëggee dégg-dëgg, bu fekkee am nga ay nag xeet yooyu, ay copine, ay ginaar, ah ay kelaw picc yooyu, bu dee yor nga ko, jéemal ubbi poulailler, jéemal ubbi poulailler, mbaa nga jéem a bay faro. Waaye réew mi moom bu ko es pale du ñu nag yow séqu ñoo ak yow pale nag. Wax dëgg Yàlla, bay booy rek, bay booy, ñun lu ne séq nañ ko ak yow ba mu des pale. Lu ne séq nañ ko ak Baye Amadou Ba ba mu des pale. Pale des na, mën a goo dem pale ci wa iran ak wa baati man. Leneen li ci des nag mooy maa ngi dégg talax-lax réew mi, ñii naan ba la 30, man la 30 xaw ma luy xew, parce que nag comme damay doog a ñëw, wax dëgg Yàlla damay déglu. Ah, le 30 dégg naa patriote yaa ngay layam layam di rakkam rakkame, yaay dañuy rukkum rukkumi. Waaw, loolu it ndam la. Waaw, beneen bi ci topp nag mooy bàyyi Cour suprême yow, bàyyi Cour suprême yow, yëf yi loo ci ah lëfa ngi ci mim réew de. Bàyyi Cour suprême lan la? Wax dëgg Yàlla nag sunu réew mi bakkoog ñun nag, bàyyi Cour suprême li ndaw ñu choisir bëgg ko pare ne moom lañ bëgg. Wax dëgg Yàlla bakkoog ñun nag, bàyyi Cour suprême, am nga jàmm mbaa kenn yëbu la. Ah, maa ngi déggit avocat yi ña ngay layam layami, ñii naan ay recours, ñii naan avocat yaa ngay grève. Xanaa grève de la faim ci ngeen ne? Ah, da ngeen a sonn. Ah, 72 heures yi maa ngi koy dégg, 72 heures yi lu mu ah waa wàllu wala la wala waa wàllu wii dese na maa leer, dinaa ci ñëwaat. Waaye tout justement rek pour leeral leen daal gars yi, la woon fa woon de, bàyyi Sonko ak patriote yi ba pale layam lay. Man sama fonde bii ku ma ko tee naa ne pale ci ŋaam ngay fanaan. Lii moom leer na ci wa zairan ak wa baati man, ndax wax dëgg Yàlla réew mi dafa am lu ñu pare. Chacun a son objectif et ses ambitions. Comme ñun dañoo am suñu objectif ak suñu ambition yi bopp, wax dëgg Yàlla, te amul kenn koo xam ne mooy fekk xëri toog nga naan ko am jàppal ci 100 yii wala jàppal ci 200 yii. Ah, kon nag man am naa droit am sama NE ci fair play. Man sama kuddu jàmm la ràcc de, sama indépendance bopp laa yor. Wax dëgg Yàlla, Baye Ousmane la ñu aimé, moom la ñu love. Voilà, léegi nag keneen ku love leneen nga jàll ñu ca jullu. Comme ñun Baye Ousmane la ñu love, ku bëgg Baye Ousmane dañuy ànd tarax laxi rakkam rakkami loowandoo ko. Ah, ku ko bëggul nag, wax dëgg Yàlla moom nag dara laa xamul ci yow. Léegi nag gars yi, xëri yegsi na, xëri pro de retour, 3 fan xaw ma 4 fan a ngi nii. Yëf yi dama ko mujj accéléré pour mën a ñëw ñu nekkaat ci yëf yi. Léegi nag incha allahu rabbi xëri dikkati na. Abonné leen, aimé, partagé gars yi. Waaye nag taxaw leen, defal ndànk bala ngaa abonné fii. Fii Baye Sonko bëgg Baye Sonko laa fi woote de. Boo ah de boo ko bëggul mën ngaa bañ a laal ay abonné ak yooyu yëpp, ay xol yi kii ak yooyu dinañ fekk, parce que wax dëgg Yàlla man damaa mën a tooñ. Waaw, comme damaa mën a tooñ nag yooyu, wax dëgg Yàlla bu fekkee bàyyi, bu fekkee wàllu wala nga ne ah fa xasal jàll rek. Bu fekkee nag wàllu wi nga ne ah duggal, welcome, soyez bienvenue. Xëree ngi nii leen wax ngeen abonné, aimé, partagé, ñu rakkam rakkami e rokkom rokkami ya eh waay eh waay layam layami.